Yi mujj nag xam nañ ne ministre de l'Intérieur di Félix Antoine Diome moom jël na bataaxal ngir neenal boobule arrêté préfectoral bu préfet bu Saraya jëm ci dalal xel yi ci boobule diiwaan gannaaw jàmmarloo ya fa am ci suba ba nigi.
Jaajëf Alassane Balde. Ndeye Fatou Ndiaye, ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi, ñu gis ne situation bi xew tey ji fële sa Saraya nekk lu jéggi dayo. Ginnaaw gi nag, à chaque fois dañuy faral di gis ne dafay faral di bari tension yi dox ci diggante askan wa yeewoo foofu ak waaye takk dari, surtout bu jógee ci ay décision yoo xamante ne ci préfet bi lay jóge.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay. Mu doon loo xam ne dañ koy déplorer parce que déjà ñi faatu rek loolu lu métti la, te it anam yi nga xamante ne moom la ñu faatoo it gën a jafe. Zone boobu nag ñoom li ñuy kaas ci seen sañ-sañu lañ la ñu nekk, parce que mënuñu nekk sur de l'or, parce que foofu la seen suuf si boo ko gasee or ngay gis. Ñoom ñu nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Boo demee ba Saraya foofu noonu da ngay ne ndax Sénégal laa nekk, ndax foofu niveau de vie bi ni mu toll, mais aussi infrastructure yi manqué yi ci am. Saraya doon na foo xam ne boo dee fonctionnaire sax bu ñu la fa affecté nga ne dañ la sanctionné, ndax la fa nekk ci li ngay soxla rek dafay jafe pour nga am ko. Pour nga am ko rek da ngay dem ba Kédougou. Diggante Kédougou Saraya rek dafa am benn distance bi, waxuma laa na ngay ñëw ci capitale bi di Dakar. Donc éloignement boobu rek handicap la ci ñi fa dëkk. Mu boole ci nag li ñuy soxla lu bëri ñu leen koy teree am. Lu jëm nag ci arrêté préfectoral bi, ñoom wax nañ dëgg parce que li ñuy tuur seen ñaq bëgg nañ see jëriñu. Bu ñu demee nag ba di leen ci xoqatal, waaye aussi liñ ci daan namm ñu di ko wàññi, mais am nañu sañ-sañ di ko kaas. Kaas bi nag mënoon na ànd ak ñu encadrer leen, gérer ko, parce que mouvement d'humeur la, manifestation d'humeur la. France émeute yu gën a graaw yi am na fa te taxul nga dégg ñu ne faat nañ bakkan, à part xale bi nga xam ne moo déclenché émeute yi. Kon ñu nit war nañu jàng di encadrer ces tensions ci suñuy biir dëkk te du am bakkan buy rot, parce que tamit la vie est précieuse te yooyu jarul foyee.
Am na solo Fatou Abdou. Ñu gis ne Birahim Seck moom itam daal dina yëy yàbbi ci mbir bi, ginnaaw nee na bu yàgg mu ngay alerter, waaye dafa fekk ne dañoo bàyyi ba nit ñàkk ci bakkanam moo tax ñu tey ji génn di annuler li nga xamante ne moo di boobee
Je pense que Birahim Seck alerté woon na depuis le 3 septembre. Donc déjà def na benn ci ay bés. Donc comme si gisoon na ne situation bi la ñuy dund, ça fait mal nag. Xam nga lu tax mu metti mooy ay ndaw yoo xam ne dañu leen a faat, te pourtant lenn rek moom moo tax ñu faat leen, maanaam seen i àq ak seen i yelleef, seen i ay droit kese lañ doon réclamer, ak anam guñ ko mën a réclamer ak lépp luñ ci mënti ñaawlu, lu ñu moomal seen bopp la. Donc loolu moo ci metti, loolu moom moo ci ñaaw jamono joo xamante ne aujourd'hui ndaw yi ñi ngi màngaani dem biti réew, ñenn ñi ñi ngi braver la mer di ci ñàkk seen bakkan. Jamono jooju la am ay ndaw yoo xam te dañu préférer rester dans leur localité, jàpp ne lii ñoom ñoo ko moom, seen moomeel la, ñu di ko xeex pour am ko, ci la ñu leen faatee. Xam nga loolu moom moo metti aujourd'hui pour nga wax ndaw yooyu ne Sénégal am na lu mën a nit mën a jàpp ba mën a toog ci réew mi. Ko dee wax tey, ndaw yi nga xam ne ñoo fa des duñ ko gëm te duñ ko nangu. Donc ce sont des choses yoo xam ne dañ ko war a éviter, maanaam loo xam ne ci biir gox la, ci yorinu gox la, am na nu ñu ko war a mën a yoree ba waa gox bi gis ci seen bopp. Malheureusement dans le sud aujourd'hui ak fu ci mel ne Kédougou ak yeneen gox yu mel noonu, ndaw yi li ñu am ci ressource mu nekk ci seen biiru dëkk duñ ko jëfandikoo. Ñeneen ñoo koy jëfandikoo et boo ci manifester lii moom moo leen ci fekk. J'espère que ne lii dana nekk un mauvais souvenir, dootuñu dundaat lu mel nii, parce que situation bi foofu mi ngi bëgg a perdurer. Nañ ci wut solution ci ni mu gën a gaawee, joxaat ndaw yi espoir, may leen également le droit à la manifestation bi nga xam ne dañu ko dugal ci sunu constitution wu réew.
Am na solo. Ci waxi boobu itam dañuy jëm ci wàllub ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakken. Bi la yoon dañuy wax ci tremblement de terre bi nga xamante ne amoon na fële ca réew Maroc. Mu mel ni nag am na 3 fan, waaye nag bilan bi ba tey jii dafay gën di daal di diis rek, ndax fi mu toll nii am na lu toll ci 2000 lu toftal 600 ci ay doomi aadama yu ñàkk seen bakken, ak tamit lu toll ci 2500 yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Mu mel ni fii ci Ndakaaru nag, ci fi nga xamante ne moo di rue Mohamed 5, mu mel ni commerçant yi nekk foofee nag dañoo tëj seen ay magasin. Ñenn ñi nag dañoo dellu fa nga xamante ne moo di ca seen réew di Maroc, dem nag jàppale seen njaboot yi nga xamante ne ñoo loru ci boobee séisme. Loolee nag la ñu sunu reporter yi di Tidiane Diallo ak Madadi Marega daal di xamal, ñu teewlu leen ci.
Rue Mohamed 5. Marocain yi ñu jot a fekk ci seen magasin yi ci jaaxle la ñu nekk.
Lu ci am ci Maroc, c'est triste. Marocain bu nekk ci Sénégal, communauté sénégalaise, bu ñu amee pouvoir, ah bu ñu amee ku ñuy gérer léegi léegi léegi, ñu dem secourir sunu frère, être volontaire, on serait ravi.
Metti na, waaye dañu xam ne mbir Yàlla la.
Yàlla rek mooy ne ñii nii laan di jëlee. Donc lu mu xasee namm ci doomu aadama rek moom noonu lay demee.
Ñoom nag ñu ngi ñu xamal ñu ngi suivre bu baax a baax lu xew ca Maroc.
جات من عند الله مرحبا بها، ولا جات من عند العبد الله يخليها. لو ñëw ci Yàlla dañoo accepté, dañuy wax alhamdulilah, mais bu ñëwee ci nit on serait pas content, mais comme Yàlla moo def lépp, alhamdulilah rabbil alamin.
Instant bi nii, mais vive le calvaire. Ah, ñoom ñu nga fa, ñun chaque instant ñu ngi woote di laajte, mais vive le calvaire, vraiment c'est très dur. Foo ko natt rek ci métti rek wees na ko.
Fale ca rue Mohamed V, magasin yu bëri dañoo tëj. Suñu sukkandikoo ci ñi fa nekk, ñu bëri ci commerçant yi ñibbi nañu Maroc ngir apporter soutien ci famille sinistré yi.
Tidiane Diallo dafa Fatabdou, bu ñu ñëwaatee un peu ci situation bi nga xamante ne dal na sunu mbokku marocain yi, muy séisme bi nga xamante ne lu toll ci 2000 ak lu teg ñàkk nañ ci seen bakkan.
C'est une situation boo xam ne très difficile, mais également lu triste, parce que xam nga ñun ak Maroc li ñu boole dafa bëri culturellement, religieusement, parce que boo demee tey fu ci mel ne Fès, fekk fa li nga xam ne moom mooy xabru Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nga gis ne ñun fii dañu fiy jóge di dem foofu di ziyaar yi. Nga gis également sunu ay étudiants dañu fiy jóge di dem jàngi. Les centres d'appel également au Maroc, lu fa ëpp daanaka ay Sénégalais lañu. Boo demee ci yenn bërëbu liggéeykaay yi, Sénégalais yi fa nekk, ils se sentent comme chez eux. Man dafa mel ne dañu nekk ci seen biir dëkk. Marocains yi également, yaa ngi dem rue Mohammed V, gis nga ni ñu defee ne ñoom Sénégal la ñu bokk. Donc lu ñu liyee dafa bëri tey, dafa yaatu. Lu fa laal day mel ne comme si Sénégal moom moo koy dund. Xanaa ñu ñaanal ren rek, parce que loolu moom daanaka mbiru sunu borom moo ci dugg dëggantaan, ba tax na ñaanal leen mu nekk loo xamante ne du fa amati. Et également ñi faatu, sunu borom jéggal leen te yërëm leen. Ñi am blessure aussi, ñu am également wér, mais que Sénégal tamit taxaw bu baax a baax la communauté sénégalaise bi nga xamante ne ñu ngi foofu, jàppaleen, parce que moment yi tumranke dafay yomb. Moment la yoo xamante ne di nga sentir wala nga bëgg a sentir sa réew mu soutenir la sur tous les plans, muy émotionnellement, mu soutenir la également ci wàllu koppar, soutenir la ci wàllu moyen yoo xamante ne dina ñenn ñi bëgg mën a ñëw sax, ñu indi leen ba seen xel mën a dal, ñu mën a dem delluwaat.
Am na solo, Ndeye Fatou. Bu ñu ñëwaatee un peu ci aide humanitaire yi, ñu gis ne dëkk bu nekk yaa ngi yëngu ngir jàppale réew Maroc. Ñuy nangu nag, mais dañoo gis ne ba tey répondre ñu réewum France concernant un peu aide humanitaire bi nga xamante ne ñoom jagleel nañ ko réew Maroc.
Waaw, loolooy fulla ak fayda rek ak gëm sa bopp, parce que waa France ñoom, boo seetee Afrique, xam nga France bu njëkk ba ñun ñoo doon daw di ko wëtale. Moo tax ndaw yi foog ne France mooy tekkeekaay bi, dañoo xamul rek li xew. Ndax bu ñu xamoon ne France ñun ñoo koy tekkil, maanaam Afrique bi fi lay jëlee am amam, fi lay jëlee li nga xamante ne moo di naataangeem rek, konoon dinañu gëm suñu bopp toog fii te dem nag ba jéem a appliquer lii di réciprocité ci wàllu visa yi, parce que ñàkk joxe visa bokk na si li tax xale yi di dem di jël mëkk bi. France nag ci Afrique moo nekk li nga xam ne mooy gan gi kenn bëggatul. Loolu mooy dëgg gi. Tey Maroc moo ci mujj, mais avant Maroc, boo demee fi nga xam ne moo di Gabon, population yi soulevé wu ba def coup d'état, lu ñuy wax ostracisme ak France ni mu tegee loxo foofu noonu. Félix Tshisekedi, lan la fi waxoon Macron, discours bu rëy ba ne ko France dafay dem ba du traité wu avec respect ñi nga xamante ne ñooy pays africain, alors que respect moo war a am ci diggante état yooyu. Ci kanamu Macron, Macron di wax mu yemale ko ba ñëpp jóg tàcc ko. Macron bi mu fi wooyee France ay ambassadeur jeunes africains yi di taxaw di jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom, mais ñooñu amul dëgg goo xamante ne wax nañ ko taxaw ko frontalement, les yeux dans les yeux, wax ko lii dëgg, parce que France la nit ñi soxlaatul. Rwanda, Kagame, ñëpp xam nañ ne faalewul France, amul complexe France. Waxuma nag fi nga xamante ne moo di Maroc. Maroc tey fulla ak fayda gim am, dem na ba dans le milieu des affaires fu France samp, moom mu ngay dem ci réew yooyu di fa samp. Ñoom dañoo dem ba dañuy diir mbagg France ci wàllu économie. Fii au Sénégal, lu jëm ci banque, assurance yeeg yenn services yi yëpp, Maroc moo fi gën a teg tànk sax léegi France. Donc réew moomu noonu ak fi mu toll du soxla aide humanitaire France. France tey ñëpp a ko dàq ci Afrique, Mali ngi koy dàq.